Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, mbokk yi teewlu jotaay bi yépp, leen nuyu nuyu jullit, di nuyoo bu sell tey nuyoo lislaam. Ñuy del siwaat rek ci sunu jotaay yóbbulum ndaw ñi, comme ni ñu ko baaxoo defee ci ay jamono yu ne, muy jataayu fàttali ak di soññe ci téere bii ñuy wax Tasawudu Sixaar. Mu mel ni sunu jotaay bii mujj xamle woon nañu ci wàllu julli ak kii julli te xamut ca julli gi lan mooy farata ak lan mooy sunna. Ci waxi imaamu Xawfi waxoon na ne képp kuy julli wala ngay def bépp xeetu jaamu yàlla te xamoo jaamu yàlla googee lan moo ci farata ak lan moo ci sunna, nee na loolu ngay def kat sunu Boroom du ko nangu, te mën nga cee am bàkkaar sa digganteeg sa boroom, te yaa ngi mooy sa boroom. Mu mel ni am na ñenn ci boroom xam-xam yu wax ne képp koo xam te ni daal julli nga na ko nañu ko diglee, wala nga jàpp nañ ko diglee, wala nga def bépp xeetu jaamu yàlla nañ ko diglee, nga def ko ba mu mat, te fekk ba nga koy def ca tàmbalima ba nga yéenee joxe farata ya, mooy nga dugal yéene ci tàmbalima ba, kookee loolee mu def ci jaamu yàlla suñu boroom nangu na ko. Moom daal na def nañ ko waxee rek, bu dee jàpp, bu dee julli ak lépp lu mën doon rek, ne yéene te def nañ ko waxee, donte xamul lan moo ci farata ak lan moo ci sunna, sunu boroom dina ko nangu. Léegi nag mu mel dafa am ñaari wax. Kon ñu ngi tàmbalee kon ci summa salaatuhu, topp julleem ga, saxiixatun lu wér la, isa nawa neem yéene na adaa a fardi rabbihi jooxe faratay borom ba, isa boobee walaysa za ismin déet muy boroomu bàkkaar, wala xisyaani du caageena mooy li xadamil baxsi ngir ñàkke gëstu lan mooy farata ak lan mooy sunna, maal itxaani ànd ak xereñte. Amal lazim daal ka nga xam ne xaala wax na imaamul xawfi, imaamu xawfi raximahu, yàlla na ko saa boroom yërëm, allahu yàlla, al musilul xawfi kay aji dindi ak tiitaange. Mu ne kat képp koo xam te ne julli nga te xamoo lan mooy farata ya ak lan mooy sunna, waaye yéene nga rek julli nañ ko waxee, defee ko nañ ko na nga gis ñu koy defee ba julli ga jàll, ak bépp xeetu jaamu yàlla bu mën di doon rek, boo yéenee ba pare def ko noonu rek, nee na kon yow sa julli ga wér na. Bu dee beneen xeetu jaamu yàlla it loolu wér na, te nekkoo kuy moy, te nekkoo kuy am bàkkaar ci loolu. Sa ñàkk gëstu daal nga xam ne gëstu woo lan mooy farata ak lan mooy sunna ci jaamu yàlla googu ngay def, doo ci am benn bàkkaar. Mu ne nag ka nga xam te ni mooy imaamu Xafi daal di ñaanal ko suñu borom yërëm ko, suñu borom mi nga xam te ni mooy aji dindi ak tiitaange ci ak jaamam. Mu wax ne fasaaka loolee mooy wax joojee imaamu Xafi wax, daal di wax ne képp koo xam da ngay def benn xeetu jaam yàlla te xamoo lan moo ciy farata ak lan moo cay sunna, loolee baaxut. Moo tax mu ne fasaaka wax joojee imaamu Xafi wax tahdiidun ak xuppe la, Wa tanbiihun ak yeete, mahan nasihati ànd ak laabire, li sit dalaali ñeel way réer ya. Fasmaha déggal, li kay yakuuna ngir mu nekk almaru cams zajtihaadi di boroomu farlu fi amri diinihi ci mbir diineem, bilaa xinaadi ci lu ak dëng. Mu nekkat na nga xam ne waxi imaam Xawfi joojee mook waxi yeneen borom xam-xam yi ñoo yem. Imaam Xawfi waxam joojee muy wax, li tax mu wax loolu mooy dafay xupp ak di yeete ci ki nga xam te ni dafa sàggane diineem, ba nga xam te ni xamul wut ay farataam ak ay sunnaam. Waxam joojee daf ko wax ngir xupp ko ak yee ko ngir mu farlu ci diineem. Mu ne nag looloo tax mu wax wax joojee, bëgg nit ñi farlu seen diine, fexe xam lan mooy seen sunna ak lan mooy seeni farata ci lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla. Mu ne nag jasaahu yàlla na ko saa borom fay, jasaahu yàlla na ko fay, rabbuna borom ba, alkarimi kay aji tedd, alkarimu kay aji tedd, xayran aw yiw, kama xaada ni ki mu wommetee lii ñeel ma al amaana kóolute ga, wal mayra ak mayya. Mu daal di ñaanal imaamu Xawfi daal ne kat imaamu Xawfi kat yàlla na ko suñu borom fay aw yiw, comme ni nga xamee ne man Serigne Touba suñu borom wommetal na ma ak kóolute ak ay may yu bari, noonee nga xam ne suñu borom defal na ma ko noonu ba muy wér, yàlla na ko suñu borom defal imaam Xawfi. Mu ne xultu wax naa, waxad xarama xaraamal naa, wala gog xaraamal na rabbuna suñu borom ala kulli mukallafin ci bépp mukallaf, ala ma ci kaw la nga xam ne nu xilaatu xaleef na ko, fixlan di ay jëf, mooy jëf bi xayri ilmi xukmi sarhi ci lu dul xam àtteeb sariya ba fii ci jëf ja. Fasan nasu googu la yaxal dalilun ak tegtal la xatihi bi aji dog man kaana ku nekk. Man kaana gi nag dëgg-dëgg boo waxee ne xultu wax naa, man kaana gi moo ci war a topp, mooy xultu gi ma njëkk wax, man kaana gi moo ci topp dëgg-dëgg. Mu ne man kaana ku nekk jaahilan di aji réer bi fardihi ci ay farataam, walam yasal te laajut, fa abaada alag na nafsahu boppam, wa zallam te tooñ na boppam tamit. Mu ne wax na moom Sëñ Tuubaa nag, mooy tax mu ne xultu wax naa, mu ne suñ boroom xaraamal na bépp mukallaf muy jëf bépp jëf te xamut lan moo ci farata ak lan mooy sunna, mais daal loolee suñu boroom xaraamal na ko. Mu ne wax na moom Sëñ Tuubaa képp ku nekk di aji réere say farata ak say sunna, wala yasal te laajoo ko, demoo fenn laaj lu ko, jiimoo koo xam ne, mu ne kat kooku de alag na boppam te tooñ na boppam tamit. Mu ne képp koo xam te ni yaa ngi jëf te xamoo jëf ji lan moo ciy àttey farata ak lan moo ciy sunna, te laajoo ko, jiimoo koo xam ne, nee na yaa ngi alag sa bopp te yaa ngi tooñ sa bopp. Loolu wax Sëñ Tuubaa. Kon nag dafay jàjje ak di soññe ci ñi nga xam te ni dañuy bëgg di jaamu Yàlla te xamuñu lan mooy farata ca jaamu Yàlla ga ak lan moo cay sunna, ñu fexee jóg xam lu bépp jaamu Yàlla bu ñuy def la cay farata ak la cay sunna. Kon muy lu am solo. Kon jullit bu ne war naa fexe lépp lu muy def ci wàllu jaamu Yàlla mu xam lan moo cay farataam ak lan moo ci sunnaam. Te téere bii kat loolu dox na ci jéego yu am solo, ndax lépp luy xeetu jaamu Yàlla gi rek, muy julli juróom yeeg lépp loo xam suñu Boroom dafa ko santaane ci doomu aadama bi muy ponki lislaam yi, andi na ko, wax naa lan moo ci farata, wax la ca lan mooy sunna. Kon téere bi téere bu am solo la. Kon foofu la jeexalee bunt bi nga xam te ni dafa doon soññee ci wàllu julli, ki xam dafay jaam Yàlla te xamut li muy jaam Yàlla farata la wala sunna la, mu yee ko soññ ko ngir mu xamlu ko. Bunt boobu nag fii la yam. Kon dañuy waajal suñu jotaay bii di ñëw, mu ñëw ci xam lañu Lan mooy farataay julli ak lan mooy ay sunnaam. Kon lii daal moom lañ andi woon tey ci suñu bindub tey. Ñuy wax ne lépp lu fi jub ci suñu borom la, lu fi dëng ci suñu jëmm yu xeeb yii la. Ñu ngi koy jéggalu, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ñaan suñu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala ñiy teewlu jotaay bi yëpp mu defee leen jàmm ak sutura tey ak ëllëg. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. In uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon ñu ngi leen jox dig daje suñ beneen jamono, insha Allah rabbi.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.